Laa ilaha illallah. Wuu, fii de lay toog ba ma xam. Waaleykum salaam. Eh eh. Ba
Waaw.
Ci suuf, taxul ni, taxul ni.
Yow doo bàyyi ma dugg. Kii nag moom mooy loolu.
Eh eh. Koy seet yow?
Man suñu si biir kër gi laa jëm.
Yow xanaa ñëw si weeru koor yow.
Lu sa yow?
Koy seet si kër gi?
Ci biir kër gi laa luwee, foofu laay dugg, nga naa ma koy seet ci kër gi.
Looyee?
Waaw.
Laa ilaaha. Waaw, léegi de ay ñoo xamante ne xaw ma ne sax ñoo ne si kër gi, ay mbër, ay zékati film, ay ñoo xamante ne mënu ma la xam. Yow kañ ngeen ne si kër gi ba naa fi nga luye?
Depuis démb.
Depuis démb. Xàmmee ma la si kër gi de. Kër gi ñett laa fi xàmmee woon.
Kan ak kan?
Zeyna la ku ponkal ki ak mbër gàlle ak femme boobu noonu ak jëkkëram bu yambar boobu, comme dafa yàgg, dafa caga.
Ba léegi Zeyna moo ma yónni ci biir kër gi, moom fi bàyyi.
Zeyna?
Waaw.
Waxuma loolu de.
Lu mu la wax?
Yow sa kaas si biir laa ko réglé. N'importe qui ngeen di si kër gi léegi.
Naqari nga deret yow.
Ñoo xam ne xaw ma leen sax seen dugg si kër gi ak gone gi yóbbu na yu sol nii ñëw dugg sama kër gi ne moo fii la dëkk. Ah, gisaguma dara, xam naa ay jinne sax dina fi dëkk. Waaw, baax na, kii si biir laa koy fekk, il faut mu wax ma fu mu dëkk.
Pardon. Ça va?
Mu ngi ci biir.
Ah, moo ci biir. Waaw, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Yow fan yii gis naa la gis, yaa ngi fi woon?
Waaw.
Ah. Pourtant damay.
Maa ngi pare.
Ah bon, pourtant parfois xam nga paa bi man maa ko yoral yenn business ami quoi. Mooy loolu, damay xam nga man maa yor bagage yeeg xaalis bi du compte maa ko yor, mais mooy loolu.
Ah bon.
Mais yaa ngi si jàmm bu baax rek.
Waaw.
À part ça, après ñu gis yaa mooy ñu am ñu def man ak yow.
Man ak yow.
Waaw.
Juumo.
Non, t'inquiète, bu ragal loolu, xam nga affaire bi mooy loolu. Lii moom léegi dawal fi sa numéro rek, après ñu gisee. Non, ko ragal. Nice. Yoo xoolal après naa la call, dégg nga. Nice ah. Ok, defal loolu ba. Paa bi mu yor lu mel ni gain si gàllem bi wala xale bi kii de bàyyi xaw ma ban race la, mais paa bi nii gain c'est.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ça va, ñu ngi fi.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Bu baax kay, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Waaye yow mbokk fan?
Man mbokk Dakar.
Mbokk Dakar. Kañ nga fi? Xanaa si guddi gi nga fi ñëw?
Wii, si guddi si yaa fi egg si.
Ah. Si kër gi nga nekk wala?
Waa, si kër gi laa nekk, ki fi nekkoon laa fi ñëwal toogal ko fi.
Mooy Zeyna?
Waaw.
Moom nga fi nekkal? Ah, moom dafa ñibbi Dakar?
Waaw, dafa am benn imprévu moo tax.
Ah. Yaa ñëw nekkal ko fi?
Waaw.
Ah, alhamdulilah. Ah, xanaa yow xamoo ne si koor lañ nekk?
Ankay.
Ah, lu nga sol nii moom doy na waar di.
Li ma sol lu ci nekk?
Dara nekku ci. Dara moom koy dama lay laaj rek dara. Am nga jëkkër wala amoo jëkkër?
Man noonu amaguma jëkkër.
Amoo jëkkër? Alhamdulilah.
Waa sëñ bi, lu xew?
Non, dara, dama la doon laaj rek. Xam nga man moom Yàlla moom moo bindee nii quoi, mënuma toog sur place lu yàgg, moo tax damay jóg di ñami ñami nii rek.
Ah ok, dëgg la.
Amoo jëkkër?
Man non.
Ah, alhamdulilah, man de bëggoon naa am ñaareel. ndax Lu ma yor nii moom wax dëgg Yàlla mooy loolu, ñaareel daal bëggoon naa ko.
Ñaareelu meen.
Te yow moom xam naa nu ma la gisee nii moom xam naa ne mooy loolu noonu, yàgg nga fi trop, xanaa nga ñëw rek ma barkee loolu la rek takk la benn yoon.
Laa ilaaha. Aha. Lii nag lii di maa teg sama bët. Waa baax na, baax.
Dégg nga ma?
Waa, dégg naa la bu baax, waaye nag danga may may ma noppaliku tuuti parce que maa ngi di soog a egg si, xam nga.
Ah.
Ma dallu mooy loolu, après naa la woo ñu waxtaan, loolu du problème.
Yow loolu nga gis?
Waaw, loolu laa gis.
Ah, baax na kon.
Xam nga ñun moom kilifa amul lu ñuy yàgg-yàggal, ñu rek def la ñuy def.
Loolu dëgg la.
Waaw, comme dëggam loolu nga wax. Dinaa la bàyyi nga récupérer.
Ok, waaw.
Waaw, xamal daal maa ngi lay bàyyi xel.
Amul problème.
Waaw, incha Allah.
Ok.
Waaw, xam naa est-ce que du ma jug dem si biir sax.
Ok, waaw, baax na, xam naa ba ci kanam.
Ah.
Ok.
Waaw, baax na.
Bébé Jami. Laa ilaaha illallah, kaay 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 kaay. Kaay. Laa ilaaha illallah. Foo nekkoon yow?
Maa woon ci ginnaaw.
Kaay kaay kaay. Toogal toogal toogal. Toogal. Toogal, ma am lu ma la wax lu ndaw a ndaw a ndaw. Uy ma. Ma wax la ñaari baat rek yu ndaw rek.
Maa ngi lay dégg.
Sa jëkkër ji anamu?
Gisuma ko de.
Gisoo ko?
Déedéet.
Kooku moytu ko de, cagal. Fii laa ko fekk, fii fii fii.
Ah.
Xaw ma ku muy doxaan, xaw ma foofu fan la ko jëlee, xaw ma indien la, xaw ma tubaab la, xaw ma japonais la, xaw ma chinois la, xaw ma lan la. Fii laa ko fekk mu toog, lu mu sol de fii la toll, fii fii.
Looy wax ni yow?
Gone gi lu mu sol fii la toll, fii la toog. Xam naa wax mburoo fees na, bu yeboo nga bàyyi ko xel la.
Waaw, baax na, dégg naa la, waaye du ma si wax dara ba guddi.